Léegi dellu ci riisu waale gi.
Baan, femme bi nee na moom waaj di ko riisu ba mu jeex. Femme bi tamit moom daa gaaw a jeex de.
Waaw, de na waar de.
Ah, riisu noo ba ma jeex.
Yow waaw, loolu am.
Riisu rek nga jeex ci.
Mais nag man dama contre, comme bu dama na accepté wul benn affaire. Nañ bàyyi na.
Ah, damaa tiit kat.
Voilà.
Riis noo ba ma jeex.
Ah waaw.
Nañ bàyyi naan lan?
Sénégal nañ bàyyi naan jigéen ñi ni ñuy soloo di dugg ci kii fii.
Ñu ngi koy wax sax ci biir commentaire.
Nañu arrêté loolu.
Ñu koy wax ci commentaire.
Gis nga góor, bala ngay xam ne góor nga, nga gis loo moomul ba ko fa. Bi ñun ñëpp suñu biir kër yi da ngay gis suñu rakk yi jigéen yi soloo nu leen neex te doo ci def sa xel. Waroo dugg ci kaar gis xale bu jigéen bu soloo nu ko neex nga ci def sa xel.
Xel la de Baan.
Loo ci def sa xel.
Baan, parfois xel la de. Sa rakk bu jigéen wala ki nga xam ne yow ak moom bokk, xam nga ni ci sa biir xel ni yow ak moom a bokk.
Waaw, soo leen bokkee nag.
ki nga xam ne yow ak moom da ngeen a du bokkul dara, mu romb la ngay nit dong.
Gis nga Am na loo xam ne yëfu mala la. Yëfu mala déet, yëfu mala la kay.
Baan.
Dugg ci biir kaar di riisu, yow du yëfi góor, du yëfi nit, du yëfi nit ku normal.
Man encouragé wu ma ko de, mais nit ku wér ping.
Waaw, mi kii génne basantem bi ci tata bi, yow yaay gis lii yëfi nit la. Nit dina def nii.
Lii moom dafa ëpp.
Ah waaw, mais quand même nag nañ waxante dëgg. Te Sénégal loo wax ñu tuumaal jigéen ñi, waaw, nañuy soloog nañuy nangam nangee nang loolu yambar a koy wax. Yambar, góor gu yambar dong ma naan xoolal jigéen ñi ni ñuy solo, c'est-à-dire dañuy provoqué waate, loolu mooy la.
Mais baan, da nga ciy gis koo xam dafay mel na mu war a mel, sol baa mu ne ñàpp ci yaramam, som owu crop top yooyu nga xam ne buñ la rombee. Baan, même bu ci sa yoon nekkul. Même bu ci sa yoon nekkul, yow sa xel dina ci nekk.
Su sa xel nag da cee warut a nekk.
Ah, maa ngi jéggalu kon.
Sa xel, su sa xel nekkee, c'est parce que mooy wéruloo.
Mooy wér nga. Góor gu wér péng.
Dans armée dañuy jàngal naan il faut discipliner vos organes.
Ñun foofu, ñun fi nga Ñun ñoo fa demul.
Dama lay wax rek.
Fi nga dem fa.
Waaw, même soo fa demul Mais loolu lu baax la, il faut discipliner vos organes. Nit ki da ngay yar say cër, yar say cër, di ko yar, di ko yar ba nga xam ne tey jii fa nga ko war a génnee nga génne ko fa, foo ko warta génne nga tëj ko. C'est ça.
Ban.
Oui.
Parce que nga gis ku jug di fecc ci ngelawal kese.
Ngelawal.
Kese. Ku jug rek topp ngelaw liy fecc.
Déedéet.
Dañuy teg son kay nga soog
Kay waay.
Waaw.
Ba bañee ku fecc da ngay tere ku tëgg.
Ku tëgg.
Ñoom ñiy sol lu bon yi du.
Déedéet, non, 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 bonul.
Bàyyi ma wax la, xam nga problème nag yow.
Góor ñi Yéen saa yi ngeen sol seen yu dang.
Sànq ba tey laay wax.
Waaw, mais taxam wax la, nit moom lu mu sol am na lu mu ca jublu. Aba bu solee ceetam bi parce que dafa am ko sponsorisé mu sol ko. Yow mii boo solee sayu dang parce que bëgg nga nit ñi xool la. Xale bu jigéen bii dugg ci bis baa muy dem ci mbooloo di sol loo xamante ne ji bu lu xujj lu xam yépp ci kanam lay nekk. Kooku am na lu mu ci jublu, qu'on se dise la vérité.
Jubluwu ci dara. Kii nii ndaw si, dégg nga li mu wax, dégg nga li mu wax.
Waaw, baax na, baax.
Nee na taay maamam la sol muuru.
Moom sax Moom xam naa ne moom nee na xaw ma lan waa ji jeexal na, même bu toon maire bi dana gën a jeex parce que moom yëgul woon sax na ñu ngi koy Léegi nag liñ ci mën a jànge mooy non, liñ ci mën a jànge te mu am solo ci li mu wax mooy.
Gaa yi feebar. Dama ne Njaay.
Dàq ma ñi riisu de, dàq ma leen de.
Ah déet, dàq leen.
Déedéet, déedéet, Njaay, Njaay, ci réewum démocratie la ñu nekk nag, ku nekk wax. Man ñi riisu dàqu ma leen, ni ñuy riisoo laa dàq, mais man dàqu ma ñi riisu.
Wax la benn affaire nag.
Dañ leen a war a yuuxu.
Ban ban Ban.
Jàpp la, photo la, génne la télé. Waaw.
Gis nga riisu bi ci transport en commun yi.
Waaw.
Allez, riisu.
Dana fi gën a takkat.
Riisu.
Wuy ma.
Les riisseurs.
Riisu yi ci biir bus yi.
Waaw.
Dana gën a yokku de.
Lu tax?
Ndax dañoo toog diir boo xam ne dañoo limité woon passage yi ci bus yi.
Waaw, fi mu ne nii nu neex dugg. Riisu day dellu si.
Léegi kenn ku nekk da nga doon muñ.
Dañuy rattrapé wu.
Voilà, léegi booy boo ñuy defaru.
Mais nag mais nag Mais nag nañ bàyyi fu riisu amee ñu bëgg a blâmer. C'est que man daal Sénégal, xam nga lu ma gën a métti Sénégal, jigéen ni mu tumurankee ci réew mii, lu xew ñu taf ko. Kii ñi ngi ko riisu, ngeen ñu bëgg a wax ne jigéen ñi ni ñuy solo moo tax ñu leen di riisu.
Waaw, mais non, ci la bokk.
Les hommes sont malades.
Ya.
Dañu feebar.
Yan zom?
Yi riisuwaate dañu feebar.
Ah waaw.
Fii Sénégal fii dëkk bi ñi feebar dañoo bari.
Kay waay wax. Walaay.
Mënoo def lu dul dëgg ñi bàyyi nga wër. Am na ñoo xam dañuy dugg ci bis yi rek di riisu rek, bu ñu wàcc dugg ci benn bis di riisu ba keroog ba kañ.
Mais xam nga di nga xool jigéen sa fukki xel du xalaat yegg ak moom fenn fi ci comportement la.
Ci la.
Ci comportement.
Kii dégg nga lim sol.
Gis non.
Dafa muuru sooy xol taay maam xawma amul benn cëram bu seere ñu riisu ko.
Ah, est-ce que waa ji amul faiblesse tay?
Gars yi bariwuñu fi dara de, bàyyiwuñu fi, bawuñu fi dara.